Demal rek.
Nekk mareyeur rek ak boucher.
Àdduna ak sa kanam.
Alors, association de malfaiteurs moom la ñuy toppee nga xam ni moo di Cheikh Mbacké Gadiaga ci ab plainte bu mu amoon, voilà, du noonu?
Cheikh Mbacké Gadiaga.
Bi ñuy arrêté gannaaw plainte bu Gabriel Kane dugal.
Cheikh Mbacké, lu ko boolee Gabriel? Abdou, Gabriel raaroon na de. Gabriel Kane kenn tuddatu ko ti woon ci réew mi. En tout cas, c'est vrai que ci coowalu Cheikh Mbacké bi, ñi ngi koy gis de plus en plus depuis un moment. Il y a même des gens yoo xamante ni ñi ngi ciy wax lu bëree bëri, mais xam nga Gabriel Kane dafa dem daal di attaquer li nga xamante ni en justice kii di Cheikh Mbacké Gadiaga. D'abord, Cheikh Mbacké journaliste la, Abdou. Journaliste la di def liggéeyam ne léegi nag section de recherche bu gendarmerie bu Colobane ñoo ko daal di jàppalu ndax kii di, comment il s'appelle encore sax, plainte pour diffamation ak injure publique lañ ko daal di toppee, parce que militante féministe bi di Gabrielle Kane moo ko def. Gabrielle da koo accusé, dafa accusé ni moom mi di Cheikh Mbacké da koo diffamé ba pare yokku ci ay injure publique à travers, nee na, benn publication boo xamante ni da koo diffusé ci ñaari plateforme médiatique, bokk na ci Le Quotidien ak Le Verdict News ak site Sénégal Info SN boobu noonu. Yooyu yëpp nag, ki koy doon diriger, ki koy publier mooy Gadiaga moomu noonu ak collaborateur am boobu di Badara Ngom. Loolu moo tax ñu daal di leen di porter plainte daal. Gabriel Kane nee na dañoo nekk di def benn campagne de discrédit ciblé. Mu cité benn norme, benn article boo xamante ni mooy article du 7 décembre 2023 ci boobule site ak yooyu noonu, mooy titre ni leen ko titré "grosse ratée" ak beneen bi ñu tuddee ko "pétasse ratée". Mu ni des termes jugés particulièrement offensants. Après nag moom ab Gabriel Kane, ci ñaari article yooyu nga xamante ni dañu koo jël titré ko daal di koy bindal "grosse ratée" ba "pétasse ratée". Gabriel ni site yi nag wax dëgg dañ koo visé moom, te ñi ngi nekk di ko diffamer, di def ay injures publiques yoo xamante ni rafetul ci moom. Ci la daal di demee jële ji article 248 ak article bi nga xamante ni moo di 258 du code pénal sénégalais bii nii pour mën leen porter plainte mu, ndax ci article yooyu liñ fay tudd mooy rek propos portant gravement atteinte à son honneur, moom mooy article yooyu noonu. Léegi nag Gabriel daal di réclamer benn enquête judiciaire pour établir responsabilité ñooñu. Moom loolu la wax devant la justice, parce que nee na subir na daal yu ay mbir yoo xamante ni rafetul, ay mbir yoo xamante ni dafa ñaaw ci kàddu yi nga xam ni journaliste boobu noonu di Gadiaga, Cheikh Mbacké Gadiaga, ak collaborateur am boobu noonu di Ngom daal di nañ koy yëkkati ci moom. Looloo tax mu metti moom, mu metti ko moom mii di Gabriel Kane, ba mu daal di leen di porter plainte pour diffamation ak injure publique. Donc loolu la. Loolu ci ginnaaw gi nag ci lañ leen teg loxo. Xam nga Abdou, bis bu ne mani la jub jubbal jubbanti da nga koy fekk ci yoon, quel que soit tey sénégalais boo mënti doon, boo am leen teg nit yoon nga tooñ ko, Abdou Khadre, yoon da ciy àtte. Yoon nag bu ci àttee, bu jugé ni yow mérité nga dem ci kaso bi, da ngay dem ci kaso bi. Bu jugé ni yow say mbir ci garde à vue lay yem, ca garde à vue lay yem. Bu jàppee ni yow dañ lay relaxer rek parce que defoo dara, dañ lay relaxer. Mais Gabriel sénégalais la bu jàpp ni ay sénégalais ñi ngi nekk di ko diffamer. Xam nga tamit yor sa journal naan nit ki ay perte ratée ak yooyu tamit, Abdou, ci ku jàng journalisme xam nga ni wax dëgg, c'est vrai que itam xam nga tey presse écrite bokkut ak ñun ñii. Presse écrite am na ci lu lay nangul, maanaam su opinion day mel ni comme yor-yor bu bindee benn question, benn genre question, wala mu am nu mu waxee, parce que loolu am na ci droit. Day mel ni comme L'Obs bu ko defee wala Walf Quotidien, parce que ñoom fi ñu fànn bi nu bokk ci tasum xibaar may na loon loolu yooyu prérogative. Mais site yeeg télé yeeg chaîne yi ñoom rajo yi amuñu boobu les prérogatives. Mais lu ci mënti doon, Abdou, kenn warta cautionner ay wax ju ñaaw ci penc, parce que le premier ministre, jour ba mu ñëwee taxaw Assemblée nationale, xamal sénégalais yépp, ndax boobu ñëpp a ko doon déglu, mu ni leen jeex na, penc mi yooyu fa doon am dootu fi amati. C'était valable pour monsieur et madame tout le monde ak foo mënti bokkee. Te man, pour man, l'exemple bâton de Kaïré de Azoura war na mat exemple képp kuy sénégalais nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew. War nga xam ñii wan na la carrément ni la dooruñu doom làkk doom. De ce fait.
Lépp lu nit def, yoon dina dal sa kaw ni mu waree dal sa kaw. Looloo tax journaliste boobu, malgré ni ñun ñi ngi leen di massawu, mais yoon moom mooy def liggéeyam rek ci boobule dossier, Abdou.
Jërëjëf soxna Ndak Mbacke, ñu ngi lay jaajëfal ci ànd bi. Bassirou Sylla, na nga xam ni baal naa la, jéggal naa la, ndax dañoo nekk ci weer wu am solo, ci bisu Arafat bi. Jéggal naa la, du ma la yóbbu instruction. Soxna Ndak Mbacke, ñu ngi lay jaajëfal, nga tàggoo ak mbokki internet yi nga xam ne ñoo la doon seetaan.
Waaw Abdou Khadre, c'est vrai que internet yi moom, wax dëgg Yàlla, si ñoom lay tàmbalee tey yem ci ñoom saa su ne. Et que depuis démb ba léegi, fu ma toog, lu may njëkk a wax mooy maa ngi leen di baalu àq bu baax, ñoom internet yi. Parce que des fois fii la ñuy toog di aj loxo yeeg aji, des fois fii la ñuy nekk di wax, di yooxu, di leen tànkal, même bu dee duñ ko tey. Des fois fii la ñuy wax wax yoo xamante ni du neex a dégg daal, maanaam des fois sax wax yi waroo ak peut-être ñoom li ñuy xaar ci ñun. Yooyu yëpp ay àq la, parce que àq dafa sew, Abdou, nekk na loo xamante ni yow mënoo sax xam, mën nga xam ni tu dérange ma, des fois nga juum, waaye ñoom ñooñu di xajoog say bang-bang. Ñoom ñooñu nga xamante ni danoo nekk di def la sëñ Saliou waxoon: nit booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ci sa jikko te bul ànd ak moom ci jikkoom, ndax boo ko defee bu ne juum. Ñoom noonu la ñuy àndeek ñun. Ànd booboo tax chaque jour ñuy ñëw toog, duñu xool lu leen neex, lu leen nakkari, duñu xool ne tey ñun ñu kii suba lee. Li ñuy def mooy dañuy taal, xamuñu ñun lan lañuy def pour am seen connexion. Fan laa jëlee xar bi?
Bassirou Sylla damay ñaan xaru tabaski.
Dafa baax nag, te su ko waxee rek ma gëm ko, ndax est-ce que xam nga internet yi dañoo baax, Abdou?
Amuñu morom.
Na woote ci commercial bi rek, man sama numéro ñëpp am nañ ko.
Georgette Mané, yow itam ñu ngi lay nuyu.
Borom jën yi ci man ak mën a mayee jën. Non mais Georgette, jën yi danga ma koy gardel ba màggal Touba, ndax màggal laa koy gën a soxla.
Yow yaa ngi am jën.
Waaw.
Te kenn déggu ko.
Waaw, non, Georgette
Yaa ngi am ay yóbbante te kenn déggu ko.
Oui ma Georgette.
Cheikh Anta.
Georgette maraîcher, oui ma Abdou.
Metti na de.
Georgette maraîchère bu mag bala ba nekk ca Bignona. Abdou, kii daf maa bëgg, ma xam ko te xamul ni man maa keraw. Ñoom danoo baax, internet yi ñoo baax.
Détournement d'objectif.
Maman Abi Samba Ndiaye Depuis Paris.
Georgette Mané.
Te xoolal ay ndewandal sax commencé naa koo jot, Abdou, dama lay leeralal rek. Ah, sekkuñu ko man ak yow.
Abi Samba Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ay yow Thierno Ibrahima mi, yow sax yow waxal ma Thierno Ibrahima jërëjëf.
Ngol TV moom xam naa xar mi ñu ko jox.
Ngol Abdou, ngol mi, ngol doo ma lijjantil kan la.
Fu ne wax na ko fa. Ngol TV daal nee na jox.
Ngol xam naa ne xam yow la.
Du man de.
Xam nga ko.
Ngol TV daal am na xar mu rëy moo xam ni.
Waaw.
Xam naa ni Feeling Dakar moo ko jox, Thierno Birahim Diop.
Kooku moom Ziar ko.
Depuis Italie. Ñu ngi lay ziar. Di la nuyu.
Ne ko kontaan naa ci moom. Li mu wax rek, lii rek sedd na xol.
Soxna Ndaak nee na kontaan na ci yow.
Waaw.
Waaye ñun comprendre ñu.
Li mu bind la de, Abdou, boo liiree comprendre, boo liiree comprendre. En tout cas daal Abdou, internet yi daal amuñu seen fay, wax dëgg Yàlla, parce que saa yu nu taalee suñu ay caméra, ñoom ñoo ñuy wettali, nekk suñu xarit, suñu waxee jox leen, ñoom ñu wax delloo ñu à travers lii di chat bi ak seen ay kër. Te émission bu wàcc, émission ñëw, ñoom ñu toog. Te xam nga ni nii ba jaaxlee ñëw léegi mu ànd ak jëwriñ Ndiassé ak Bamba Niass, te duñu ñëw toogaat accompagner ñu. Et que c'est toujours un plaisir daal di toog fii bu di leen bégal, bu dee sax ñu ngi koy matale. En tout cas suñu yéene loolu la, di remercier bu baax a baax Mame Cheikh Anta borom Gaawaan mi nekkoon ci xarala gi. Abdou Khadre, yow nag c'est toujours un plaisir de partager ak yow plateau, et que j'en profite parce que dafa mel ni man ak yow duñu bokkaat plateau fi ba après Tabaski. Di la baalu àq bu baax a baax te di la baal àq ci noonu itam, di baal àq képp kuy internaute, te di la baal àq bu baax a baax. Man ak yéen fii ba Tabaski, parce que durant Tabaski bi yépp dama leen di accompagner, donc chaque jour di ngeen ma gis.
Daa bañ a dem.
Très drôle.
Daa bañ a dem.
Je ne réponds pas à la provocation.
Alors merci.
Xam nga man je suis une Saint-Louisienne.
D'accord.
Et chez nous on ne répond pas à la provocation.
Soxna Ndaak, bal nañ la àq.
Moo gën ci yow nag, ndax yow à tout moment nga dérapé.
Tey nag war naa la ñaanal parce que tey.
Tey la tey nu mu demee?
Tey mu barke bi man maa ko yor.
Man dama cee toog.